Mi ngi continuer, waxoon naa la ko, di tudd gëléem gi mu war bàyyee ko Misra, war a siyaara ji Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ak palaas yi muy romb. Dana mat 28 palaas ci diggante Misra ak Almadinatul Munawara. Palaas yam fa romb yépp bàyyiwut benn, benn bu nekk tudd na ko. Waaye léegi soo ko jaaree yoonu suufi la jaaroon, waaye léegi ñu bari mën nañ koo jaaree ci yoonu géej gi. Moo tax boo demee Màkka di fa dajeeg étudiant yu bari yu bàyyee ko Égypte ñëw di aj si. Mu ne waxadat nii dëxal na ma isdiyaarahu ak siyaaraam moom yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam alxaama ren. Ku ma ko dëxal wajnaa u gëléem gay aji nenk tengu, gëléem gu rëy goo xam ne dafa gaaw ci dox, nenk teng ya rëy, moo ma dëxal ne ren daal dana ma yóbbu Madinatu Munawwara ma siyaara ji yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa manat xewe na, wa manat teewal na, wa manat wafal matal na, wajnaa u gëléem gu nenk tengu googu bi wax di haa ca dëxalam ba. Lam ma dëxaloon ne dana ko def, nam ko dëxalee woon noonu la ko defee. War naa ci kawam muy calak man, léeg-léeg mu jaab ma teg ci samay bagaas, mu daggal ma lépp lu dox ci àll ci diggante Misra ak Madina. Bàyyiwul dara. Romb nañu 28 palaas. Palaas yooyu yëpp danaa la ko limal, duma la ca bàyyil benn. Léegi nag gëléem googu mu war ak palaas ya muy dagg lay bëgg a wax nii. Moo tax mu ne afala atu wi ndax duma leem laxaa ñeexal gëléem gu nenk tengu googa, ndax duma ca leem, waaye lim ci namm rek ma ñolgu ca kawam muy dox dox bu teey ànd ak man ñu jëm Madina. Fii iqtidaa'ihi ci sababu sama sàkku ca googale gëléem. Faa gi faawu sababu yàlla li tudwaa ngir na leem moom gëléem gi, wala li tudwaa ngir na leemu al aflaawu xàll yi maa bay na naa li nekk suñ diggante. Ndax man duma leem ca kaw gëléem googa muy col-coleeg doxam bu ndaw ba, ba loola sabab lépp lu doon xàll ci diggante Misra ak Madinatul Munawwara leemu ba gëléem gi man maa cëppeel ca kanam rawdu yonent bi mu defal ma ko. Départ na. Bi mu déparé ankarat fakk na Misra, Misra xamatul Misra, wan na ko gannaaw. Fa hiya moom daal tanfiru ma ngay foñ, mooy daw. Maa laaxa fekk feeñ na binaa un tabax li ayniha ñeexal bëtam ba aw xalaaw wala xàll. Giléem gi daal lépp lum gis ci ab xàll wala mu gis ko ci suuf mu nekk lu bokk ci Misra rek ma ngay daw, bëggatu a gisati dara lu bokk ci Misra. Bi ulufil batxaa'i mu nekk miinaa kon, mu nekk tàppuxaa kon ca Makka. Batxaa moo doon firi xur, waaye Makka la ki na mu ndax Makka dafa nekk ca xur wa. Mu nekk tàppuxaa kon ca doxam ba jëm Makka, ndax dafa mel ni ku miin Makka fa la dëkk. Loolu la bëgg a wax. Uluuf siixatul mubaalaxa la.
Ba bëgg a wax na rek kasiratul ulfa wa sayra ilal batha. Batha nag mu ngi namu Makka. Mu ne yuj filuhaa dana calloo gëléem ga an niilu, niilu Misra. Bu ko séenee rek cal, bëggul koo gis. Mooy dana ko gaawloo. Bu séenee Misra rek, niilu Misra rek, muy géej googu, tabaarakallaahu, gën a daw. Waqat saffa mbir moomu sapp na al asmaawu marya, muy marga rek, jaw fahaa biiram ba. Moom nag ma nga mara mar bay bëgg a dee, waaye sax bëgguta naan ca niilu Misra, ma ngay daw, bëgguta bokk gis dara lu bokk foofa. Fa afdat gëndale na birkataha dënnam ba ala mabarikeha ca gooruwaayam ba. Fal buwaytu topp buwaytu, waaye tamit fal xadraau topp xadraau. Buwaytu ci dàmmu baagi mu niroog subayru, palaas la buñ xam actuellement ñu ngi koy tuddee Daarul Xamra. Xadra tamit place la buñ xam, boo fa demee sax place la boo xam ne dafa am teen, ndoxam ma neex a naan lool. Actuellement Xadra moom la ñu tuddee waadi. Waaye gëléem gi dem naa dem a dem ba gooru dënnam ba sapp na ko ca gooru waayu place yooya noona. Léegi dem na Buwaytu, dem na Xadra. Fal xibaabu topp xibaab. Gëléem gi traversé na, ma ngay daw. Tabaarakallaahu, ba léegi sax mujj na yegg palaas bu ñu tuddee xibaa. Xibaa nag actuellement moom la ñuy tuddee waadi tiihi, moom lañ ko tuddee actuellement. Allati xibaa ma nga xam ne taliha dana méng ko fa biiru naxli, topp biiru naxli. Biiru naxli tamit palaas la, gëléem ga dem na fa. Su ko defee boo moom moo tax boo ci gannaaw xibaab ci place boobu foofu la biiru naxli am, moom tamit ndox mu neex a fa ne nekk na fa. Moo tax mu wax ne warak bu gawar ya xaa'iluna way xendal lañ foofa ca biiru naxli, ndax place ba ndox ma dafa neex. Rawaa u way màndal lañ fa tamit, fay naan ba màndi. Wa gadat mujj na aylatu ayla. Aylatu mooy dëkk boobu yonent Yàlla Daawuda nekkoon, moom la Alquran di wax ne wasalil qaryata, maanaam laajal waa dëkk ba, mooy ñooñu nitu Daawuda ña Yàlla tegoon natt booba ca samedi te waxoon naa la ko, ay mool lañ xoon. Wa xaqalun topp xaqalu, place la bu jege Aqaba. Waaw, moom jege na ko lool, tuddee nañ ko ko. Léegi sax mooy moom lañ moo lañ ko tuddee kon place boobu noonu la jege na lool Aqaba. Wa xarun topp xarru. Xarru moomu nag ba tey place la, léegi dañ koy tuddee Zahrul Ximaar, actuellement loolu lañ koy tuddee léegi. Xalfaha nekk na ca gannaaw aylatu. Fal maxaaratu topp gottu ba, mooy xuntuma rek. Al fayha u bay aji yaatu. Place la moom tamit xaaratu googu, maxaaratu googu moom la ñu tuddee actuellement bàmmeeli sangab suñ sang bu tedd ba Suaybu. Foofu lañ ko denc ñu ne ca xuntu mooma. Fa uyunul aqsaab topp uyunul aqsaab. Aqsaab jamoo xasab, mu doon firi ngëjum. Maanaam ay place la yoo xam ne dafa bëri banti ngëjum yooyu, moo tax ñu mujj tuddee ko uyunul aqsaab. Yatba'uha dana topp ko napku, moom tamit napku place la, ma nga nekk ca gannaaw uyunul aqsaab. Bu ko defee tamit wa tatlu, wa tatlu am nañu ko jàng, dana topp ko. Kafaafatu kafaafa al awja bay aji jeng. Kafaafa ala wasni saxaaba place la tamit, actuellement ñu ngi koy tuddee Salma, loolu la ñu tuddee place ba léegi.
Danañ fii benn foofa tamit place boobu di Kafaafa, am na benn nitu Yàlla bu siiw buñ denc foofa, koo xam ne ku siiw la ci barke. Fiihi qabru waliyin mashhurin bil baraka. Ba tey tamit xaawarat xaa waxante naag gëlëm ga, ku ko wax ak moom xawraawu. Xam na place bu ñu tuddee xawraa, wax naag moom xawraa tabaarakallaahu, moom tamit place la sawqan ngir ak cofeel. Moo tax mu wax ak moom fa yan boo topp yan boo farraqa teqalikoo na yan boo yan boo wal xawraa ak xawraa, ñaar yooyu yëpp ay place lañ. Kon gëléem gu nenkatengu gi dem na ba traversé foofa, traversé tamit yan boo yan boo nag mooy première manasil ci bilaadul Hijaas. Foofa yeggee rek commencé nga dugg Hijaas, muy suufu Makka ak la ko wër. Su ko defee tamit nag gëléem gi mu ne wax na ak moom, teqalikoo na ba tey. Am na nag ñu bind raqa au lieu que fa raqa, fa raqa raqa. Boo ne nag fa raqa mooy sew na, bu la neexee nga ne fa raqa sopp na yan boo yan boo wal xawraa ak xawraa, fekkee bindoo fa raqa, am ñu bind fa raqa au lieu que fa raqa. Laaxa feeñ na bi maanaam bi dux na wëy ni, dux na wëy ni tamit place la. Badrun weer laxaa boobu ñeexal na ko, waaye badur boobu di weer buñ ki na mu badar rek. Badar bi ngeen xam li tax ñu tuddee ko badar, dañ ci wuutee, ñii ne teen la wërngaluwaay baa tax, ñii ne góor gi ko gas moo tuddoon badru, ñii ne leeraay baag mi ci aju moo tax ñu tuddee ko ko, waaye lu ca mën a xam daal gëléem gi dem na ba hegg place boobu ñuy tuddee duxnu wëy ni. Duxnu wëy ni moom tamit tabaarakallaahu place la nekk ca kanam yan buur. Badar moom ñëpp a ko xam, moo tax mu tof ca ne bi duxnu wëy ni laaxa feeñ na badrun badar bi duxnu wëy ni ca duxnu wëy laxaa ñeel na ko ba tey baax da Xunayni gannaaw Xunayni. Xunayni tamit ku ne xam na ko, yonent bi xeex na fa. Aw xannati ba sopp safraawu safraa. Safraa tamit ba tey place la. Yi la yëpp gëléem gi mi ngi koy traversé benn par benn, bàyyiwul dara. Kon dem na safraa, waaye nag wan na dat ñori na. Moom gëléem gi ñori na, mooy dañal na, mooy gëléem gu nenk tengu googu tabaarakallaahu dañal na fu ñuy tuddee Baz wata. Baz wata place la boo xam ne tey ñi ngi koy wax biqaaul bazwa, loolu lañ ko tuddee léegi actuellement. Fa rabiqa topp rabix, ku ne xam na ko, place bu siiw la ci xarmaluwaay ci miiqa yi ca la bokk. Su ko defee mooy miiqaab ahlu Misra, mooy Égypte ak africain yu bari. Ñun bu ñu kiwutoon foofu mooy nekk, bu ñu jaarutoon Madinatu Munawwara foofu mooy nekk suñu armaluwaay, mooy armaluwaay bi. Su ko defee tamit mooy rabiq fal jox fa topp jox fa. Jox fa googu tamit ab dëkkab yahud la, mooy armaluwaayu maanaam xujaaj yi ñu ñëwee côté boobu, foofu la ñuy armale muy jox fa. Danañ koy tuddee biiri Ali yi. Su ko defee tamit nag wana dat ñori na, mooy dañal na baswata baswa fa raabix ak raabix fa jox fa anha maa la nga xam ne xaakahu ràbboon na ko, ñori na ko la mu ràbboon yépp, la nga xam ne kii na ko, ñori woon na ko. Indaawu xoos ga, indaawu xoos ga. Su ko defee maanaam lii lépp mi ngi koy wax. Wa arat haa wan na ko moom gëléem ga, mooy maanaam wan na ko moom gëléem gu nenga tengu googu, dégg nga, wan na ko alxalaafa, Xalaas bi dami aynin wala xulaas bi dami ayni kal xuraab. Dégg nga, gaaw ga biiru xalli, biiru xalli googu ñu xam di xarmaluwaay. Fa xuqaabin topp fa xuqaabu sa topp xuqaabu sawiq fal xalsaa topp xalsaa yëpp place la. Fa hiya moom daal gëlëm ga zam aanatun aji mar la, xamsaawu aji xiif la, min maa i biiri Usfaana, ci ndoxam biiru Usfaan mu dellu ca marga, aw min batni murra wala ci xurung si dee na marra mu dellu ca xiif ga. Maanaam xiif na bëgg a lekk gàncax ga nekk ca xuuru marra bannu marra, waaye tamit mar na bëgg a naan ndox ma nekk ca biiru Usfaana. Yi la yépp ay place lañ, gëléem gi traversé na leen, mu bokk ci 28 place yi nga xam ne gëléem gi romb na ko. Moom dafa mar ngir bëgg a naan ci biiru Asfaan, comme ni mu xiifee bëgg a lekk ci batnu marra. Léegi nag gëléem gaa ngay dem, jeexalagut amaakina yooyu nga xam ne moom la doon tudd. Dégg nga, mu ne ba tey xaraba jegeel na zahira, zahir mooy aji leer ja. Moom tamit place la buñ siiwee, ñu koy tuddee zi tuwan lañu wax zahir. Almasajidu jàkka ya minha ca moom bi xutaaha ca jéegoom ya. Moom daal fal but u yéex ga minha ca moom waxaawu gaaw la, yéexam nga daal ak gaaw la. Kon gëléem gi gëléem gu gaaw a gaaw la. Place ya jeex na. Moo tax mu ne haasihi yile di 28 iddatul manasili mooy limu wàccuwaay ya ñuy romb ci kaw suuf. Laa maa uddatu càkkeen loo xam ne limeef na fii ci moom li simaak ñeel biddiw simaak wala awa ak awa. Yooyu nag manaasil li ñuy romb ci kaw asamaan si taxut may wax. Su ko defee simaak moom la ñuy wax ansal ci palaasu biddiw yi la yuñ xam, ñi jàng mbiram astronomie xam nañ ko. Awa juróomi biddiw lay doon. Kon nag yooyu di place yooyu taxut may wax. Kon nag gëléem gàngoog ak waa ji ni muy traversé pour xaji muy Busayru yu. Fa ka anni daanaka man biha ak gëléem ga uraxilu maa ngay laxas min makkata bàyyee ko Makka. Fa ka anni daanaka man samsan jant laa sama waa asamaanam sa baydaawu mooy xalu tungu ya. Fa bëgg a wax ne maa ngi wéet ba mel ni jant bi ni mu wéetee ci kaw asamaan si, noonu laa wéetee ci kaw suuf si, nekk ci sama kaw gëlëm gi dem di xaji. Man ak xàllab kese bi rek ci kattan da ngi mel ne jant ci wéetaay. Su ko defee nag maa ngay dem uraxilu min makkata, maa ngi bàyyee ko Makka pour war a dem siyaara ji. Makkaay fan? Mu ne mooy mawdiil bayti, mooy palaasu néeg ba, fala kaabatul musarrafa nekk, di kaaba goo xam ne boo seetee ci histoire ñi dañ ne 10 yoon ci jalaal, waaye li gën a wér kaaba gi 11 yoon lañ ko tabax. Loolu tamit waxoon naa la ko ci xam see maam xalifa ba, kenn ku ne ak ki ko tabax ak distance bi kañ lañ ko mujj a tabax. Mahbitul wax yi mooy wàcc waayu wax yu fa la daan yonantu bi Jibril di ko fekk di ko indil wax yu. Ma'wa rusuli mooy tàpp waayu yonantu yi, yonantu yëpp ñëw nañ fa xaj si néeba ba mooy ñaari yonantu, Huut, yonantu Yàlla Huut ak Saalihu, ñoom ñaar xajuñ, ndax jamono ji ñuy ñëw di gane si àdduna bañ leen di yónni dafa tombeek tuufaan, booba kaaba gi dafa màbbu, kenn nekkut fa. Bi Ibrahima ñëw dekkilaat ko nag, koo waxati ko lu ñooñu rek xaj na. Xaysul anwaaru fa nga xamee na leer ya fa la sotteeku di fa la jollee. Xaysul bahaawu fa nga xamee ne taar ba fa la fisee. Kon ma ngay tagg kaaba ga. Xaysu furida foo xam ne farataaleef na ak tawaafu wër, wër nañ, farataal nañ ku dem foofa nga wër kaaba ga, muy tawaafu ifaada wa sa'yoog dox Safa ak Marwa, wal xalqoog watu, wa ramyul jimaari ak sànni jamra, Wal ihda ak hadiyal kaaba ga mooy rendi ay hadaya def ko boo xajee xaj ak tamattu te dëkkaloo fa, wala nga xaj aj ak xiraan te dëkkaloo Makka, foog nga joxe hadiyu. Kon mi ngi jàngale xaj ga. Xabasa baax na lii, xabasa baax na lii. Maahidu miinu waayi laa wax min ha ci moom ca Makka, lam yu xayir soppihut balaawu ràpp ga ayaatihinna seen kaawteef ya. Lu mu yàgg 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 di bees rek, waaye tamit di gën a bees tamit tabaarakallaahu ca xol ya. Palaas ya Safaa nga ca ak Marwa, palaas ya Xarafa nga ca, palaas ya Musdalifa nga fa, ak fa ñu sànnee jamra. Moom daal xaramun xurum la, aminun bay borom ak kóolute. Ay rabam sax duñ ko rey, waxuma la ay nitam. Ku rey sa baay ba làqatu ca Kaaba ga sax amoo droit rey ko, bàyyi ko ba mu génn. Ah, ku mel ni Saafi yu mu ne mën nga koo gundaxatal gundaxatal ba mu génn nga door a fayu. Ñenn ña ne mën ngaa faye foofa, ndax wal xurumaatu xisaasun, mbooleem fu Yàlla xormaal ci palaas mbaa ci jamono, tooñ ji waral fayu da koy xotti. Moo tax moom li asharul xaram bi shahril xaram wala xurumaatu xisaasun, yépp gisuñ la ci borom xam-xam yi rek. Wa baytun néeg la xaraamun ba de buñ xormaal, benn rakkaa boo fa julli Yàlla fayee la ko 100,000 rakkaa. Kon foofa la. Wa maqaamun, maqaamu Ibrahim fii nekk na fa, mooy fi Ibrahima wàccee woon sàncam ba ba muy tabax kaaba gi, ba mu paree mu jóor garaawaay ba fu ma koy tuuri, Yàlla ne ko tuurloo ma la dara, wan ko gannaaw rek te jal ko. Yàlla tasaare ko ci àdduna bi, fu xeer wu mag daloon balaa àdduna bi tukki ñu tabax fa jumaa, fu xeer wu ndaw daloon balaa àdduna bi tukki ñu tabax fa jàkka. Waaye tamit muqaamu saxuwaay ba moom foofa muqaam am na muqaam, muqaam bi maanaa iqaama, muy saxuwaay ba, mooy maanaam saxuwaay ba sax ga. Bu la nee tam nga ne wal muqaamu sax ga talaawu aji méng la ko, waaye talaawu aji garante la ko. Ahlu Màkka dañ leen di tuddee jiiraanu laahi, dëkkandooru Yàlla yi. Bu la neexee nga ne tamit wal al muqaamu sax ga talaawu garante la, talaawu kóllëre la, ndax waa Màkka dañ leen di tuddee jiiraanu laahi, yéen ay dëkkandoor yi Yàlla yi, ndax yéen a dëkkee néegam bi. Waaw, ku fa xas dugg xam nga garante. Bu sayru yu nee na fa qadaynaa paase nañ bihaa ak gëléem googu ma waxoon la, tabaarakallaahu di waj naa. Bu la neexee sax nga def ko baawu sababiya, maanaam fa qadaynaa paase nañ bihaa ci sababu gëléem ga manasika palaasu jaamuwaay yi. Laa yaxmadu du sant qadaawu paase ga illa fi fi'lihinna lu dul seen ak jëf. Laa yaxmadu du sant qadaawu dogal ba illa fi fi'lihinna lu dul seen ak jëf. Mooy bala ngaa gërëm dëgg nga dem ca manasik xaj yëpp taxaw fa jaamu fa Yàlla, da nga gërëm kon li Yàlla dogal ci yow ci xiw rëy woowu nga am ca. Waramay naa sànneeku nañ bihaa ca gëléem ga, bihaa ba tey ca sababu gëléem ga, fi jaaja mbedd ya, ilaa Tayba te jëm Tayba. Wa sayru dox ga rimaawu mooy sànniku bil mataaya ca gëléem ya. Gannaaw nag biñ xajee ba pare na nga ca war nañ ca gannaaw gëléem ya di dagg mbedd ya ak xàll ya jëm Madinatul Munawwara pour siyaar ji yonent bi. Moo tax bañ demee fa asab naa jot nañ xan xaw siha ca xalaam ga xardal qurbi, xememteefu jege, maanaam daal suñ xala gi ñu sànni te mooy sànniku gi ñu sànniku ci gannaaw gëléem gi mu ñuy sànni, bu doon xala gu ñu sànni la ci aw rab jam na. Wa neex ma baax na xabi atu ndaxañ téef ga te mooy gëléem gi alkaw maaw bay aji yëkkatiku ci jagañ ponk lam gëléem la moo xam ne foo tollu di ko séen. Kon nag dox nañ jëm Madina, ka fa dëkkee Yàlla na ko Yàlla dooli teraanga. Tudd na dox ga ak gaawaay ga ak gaaw a jokkoo ga, mu nirale ko gaaw ga fett goo sànni jam ak fett ga nag mooy xam résultat ga, xegg gi ñu xegg Madina ti mooy suñu résultat. Su ko defee nag ndax yonent bi noo ko gën a jege yi gën a jege Yàlla, jege ko mooy jege Yàlla, jokkoog moom tamit mooy jokkoog Yàlla. Sopp ko mooy sopp Yàlla, topp ko tamit mooy topp Yàlla. Loolu la ko Seexu Tijaan firee, wax ci tamit wax ju rëy rëy ci wàllu woowa ci ak li ci aju. Waaye lu ca mën a am, bu sayruy ne fara ay naa gis nañ ardal xabibi, suufu soppe ba, yaxuddu dana gëmmu, bu la neex nga ne yaxuddu dana gëmmal diyaawu leer wala laawu melxati ga ak tarafa pet min ha ca moom. Wallaahi boo fa demee dëkk ba na mu taaroo leeri maanaaya, sa bët du ca mën a tege ngir ak rafetaay ga. Yooyu nag waxuma la rafetaayu saahir ga, mais gu baatin ga sax laa lay wax. Sa bëti xol yi du ko mën a gis ngir ak leeraay. Bëti ay taara saahir ba tamit sa bëti saahir yi la du ko mën a xool ngir ak rafetaay. Fa ka annamal baydaawu daanaka xalu tungu ya min xaytu maa qaabalati fa nga xam ne jàkkaarloo nag moom ay na bët bi fa mel ni daa wala tun toolu dër la xamaawu bay aji sëq. Moom daal xal li Madinatul Munawwara daal taaraay baag rafetaay ga dafa mel ni toolu jardin la yoo xam ne taar ba kenn mësu koo gis. Wa ka annal biqaa daanaka pàkk ya zarat takk na, zarat lal na xaleyaha ca kawam tarfayaha ca ñaari petam ya mulaatun mbàjji xamraawu bay aji xonq. Wallahi pàkki Madina yi daal fa mel ni tapis rouge lañ ca lal ci ñaari wàllam yépp ci rafetaay gaag taar ba. Wa ka annal arja daanaka wàll ya tansuru dana wisaare nasral miski xet ak misk fiiha goo xam ne nekk na ca aljanubu xupp ngelawal januub wal jërbiyaawu ak xupp ngelawal jirbiyaawu. Ngelaw la woo xam ne dafay xupp ci wàllu càmmooy di xuppin wu neex, waaye ngelawal januub tamit xuppinu ngelaw la. Tabaarakallaahu boo moom daal dafa mel ni xet googa dafa bàyyeekoo ci misk di ñu ñëwal. Kon lii lépp bu sayru yu mi ngi koy wax di tagg palaasab yonantu bu tedd bu sell booba. Ko defee kon nag januub ngelaw la luy xupp bàyyeekoo ca wàllu suraya muy déllañ ba. Kon yi la yëpp mi ngi koy wax di melal place yonantu bi. Moo tax mu ne fa ida shamimta, fa ida shimta, su fekkee da ngaa séenu, aw samimta wala nga fóon rubaaha tundam ya mu dellu ca shimta laaxa feeñ min haa ca moom barqun melax moo ko moom, wa faaxa feeñ, wa faaxa bonni kon kibaawu cuuraay mu dellu ca samimta. Kon daal boo fóonee suusa nga noyyi jaww ja moo gën a neex cuuraay bu ñu taal sa bakkan yi di ko noyyi. Waaye boo xoolee jaww ja moo gën a leer melxati gu melax koo xam ne tabaarakallaahu ca tund wa. Kon nag dafa def lafun wa nasrun murakkabun, ayu nawrin gu mu ci, ayu nuurin gu mu ci leer, wa ayu nawrin gu mu ci tontóor. Shahid naa ñun jàkkaar nañu ak moom yow ma abdat ba feeñalee la naa ñeexal ñu xubaawu xubaa alxibaa bergennam ya. Su ko defee nag gis nañ fa leer gu maanaa, gis nañ fa leer goo xam ne xissiya la, waaye gis nañ fa tontóor yoo xam ne yu rafet a rafet la. Moo tax sax xara sedd na min ha ci moom dam yi sama ronqañ, waaye mooy sama xol sedd na rek, ndax xol bu sedd ronqañ yu sedd da koy wane, comme ni nga xamee ne xol bu tàng tàng ronqañ yu tàng jëre koy wane. Wa farra daw na istibaar yi sama muñ, mëntumaa muñ, fa dumoo yi sama ronqañ saylun ak yol la, wa sabri sama muñ jofaaw ak becc ngal la, mooy mënatumaa muñati bi ma demee ba jàkkaarloog suufu yonantu bi. Moo tax fa taraa da nga gis rakk ba gawar ya taa'iri na ñuy way kontaan rek mina sawqi ngir ak cofeel ilaa taybati jëm tayba. Taa'iri di way naaw mooy gaaw mina sawqi ngir ak cofeel ilaa taybata. Lahum ñeel na leen nag daw daaw ak coow mooy yëkkati seen baat ya, waaye duhut coow werante ci àdduna de, coow la mooy di julli si yonantu bi, seen baat yaa nga yëkkati ko di julli si yonantu bi rek sallallahu alayhi wa sallam, di jéggalu Yàlla di ko tudd. Fa ka anna zuwaara daanaka way siyaare ña maa massat laalu daraaw ak lor loru minhum ca ñoom xoloxan ci jëmm wala daraaw, maanaam du caa kenn lor loru, maanaam saawu ak tiis minhum xoloxan ci jëmm wala daraaw du caa kenn lor. Dafa bëgg wax ne ñay ñëw di siyaare si yonantu bi ma ànd ak ñoom ak ña fa dajee ñëpp, Coono buñ mën a daj ba ñëw fa ak lu diggante ba sori sori, ñu dox ak ñu war gëléem ya, wallahi ba maanaam daal cofeel gi dafa dem ba nëbbu seen coono. Doo yëg ci seen yaram yi coono wala benn jafe-jafe, ndax nit ki loo xas sopp, loo ca sonnati doo ko yëg, ndax yaakaar ak cofeel dafay nëbbu coono. Kullu nafsin, bépp bakkan, minha ca moom, tuppeekoo na ca moom, ibtilaahun ak torox la, wa suulun ak laaj, wa duhaawun ak ñaan, wa raqabatun ak ak xemeem, wa ibtixaaw ak ak sàkku. Mbooleem way siyaare ña ñépp a ngay toroxlu jëmee ca soppe ba sallallahu alayhi wa sallama. Bañ xeg seen Madinatu Munawwara daal, tabaarakallaahu, ak seen xemem téef, bëgg-bëgg yu xuutee ya ak bërik ajuwaay ci seen ak xemem téef jëmee ko ci jenn jëmm, ñoom ñëpp ña ngay def tawassul, di julli ci yonantu bi, di ñaan Yàlla seeni soxla, waaye def yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk seen waasita ci diggante moom ak Yàlla, ndax moom la waxoon Yàlla ne qul in kuntum tuhibbuna laa fattabi'uni yuhbibkumullah. Yaa Yàlla si moom Yàlla si moom la Yàlla waxoon tamit ne yaa ayyuha taqullaaha wabtagu ilayhi wasilata. Kooku mooy wasilatul uzma nag yi gën a màgg. Wasaayil yi ñoo bëri, wasaayil yëpp bi ci ëpp doole mooy yonantu bi. Ñaareel bi mooy topp nitu Yàlla, wali yóbbu Yàlla. Beneen bi mooy defandoor ak lu baax ak ànd ci ak ñu baax ña. Benn bu ne alquran la. Yaa Yàlla ne Yàlla tax la taxu ilayhi wasila, mel nañu ko lan mooy wasila? Wasila gi gën a am ci wasaayil yi mooy yonantu bi, kooku mooy qul in kuntum tuhibbuna laa fattabi'uni. Bu ñaareel ba nag mooy topp nitu Yàlla, wa tabi sabila man anaaba ilayya. Bu ñetteel ba nag mooy wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi yuriduna wajhahu. Yépp baax. Wa safirun hajjat tasunu da nga njort minu sa moom suduuran dënn ya saadixaati ñi way xotteeku, yaxtaaduuna yoo xam dana baaxoo xotteeku googa suqaawu mbuus. Boo déggee dënn ya na ñuy riiree tiim xabru yonantu bi, fa mel ni ay mbuus la, fa mel ni dënn ya dañ leen a xotti comme niñ xottee mbuus, kenn xamatul yëg-yëg. Wa safirun hajjat tasunu da nga njort minu ca moom suduran di ay dënn saadixaatin ya di way xotteeku, yaxtaadu dana baaxoo xotteeku googa suqaawu mbuus. Wa bukaawun jooy yuxri dana xiirtal ko bi ayni ci bët maddun, dégg nga, ak xëcci. Maddun bi fatxi, maanaam bi fatxi miimin mooy istimdaad, mooy ak tëbb rek la bëgg a wax. Maanaam wa bukaawun jooy yuxri dana xiir ko bi ayni ci bët maddun ak sàkkoo tëbb. Wa nahibun ak i xajjat yaxussuhu dana ñaax ko istixlaaw ak yëkkatiku, mooy yëkkatiku kàddu ya. Yaa ngi koy dégg ña ngay jooy, dënn yaa ngay riir, ña ngay xémmet bañ tiimee xabru Sayyiduna Muhammad bi. Wa jusoomin jëmm, ay jëmm ka annama raxadat ha daanaka raxas na ko, fomp ko bam set bépp, roxa daaw way raxas ña min azimil mahabati ngir ak màggal ak wegeel. Suñ jëmm ya tilimoon te suñ réew ya ngir ak bàkkaar yu bari, bañ ñëwee ci yonent bi daal dafa mel ni dañ ñoo raxas sangaat ñu dañu set wecc ngir ak tilim tilim yi nexoon ci mun. Wa wujuhin cëlmaay ka annama albasat ha daanaka xoddee na ko xirbaawu kàkkataar min xayaayin ngir kersa, muy kersa alwaanuha meloom ya. Suñ xar-xaram yu ñaawoon yii de koo gis doo ko mën a xool ngir ak ñaawaay ba. Bañ ko jëlee jàkkaarle koog yonantu bi, yonantu bee ñu xabal taaram ba mu mel ni kàkkataar xamul melo, fu mu dugg rek loola jox ko meloom wa. Ñun tamit xamatuñ melo, yonantu bi hëmb nañu meloom wa. Wa du moon ay ronxañ ka annama arsalatha daanaka xebal na ko min jufoonin ci niir saxaabatun, min jufoonin ci mbati bët kon saxaabatun niir wat faawu bay aji jege suuf, waaye wat faawu bay aji sëf ndox ba diis gën. Mu ne tamit suñ ronxaña daal moo raw niiri niir, aw niir wu sëf ndox ba fees tepp di sotti rek, suñ ronxañ yaa ngay jooy mënatuñ koo téyeti. Fa xatat naa sippi nañ rixaal laxas ya xaytu yu xattu foo xam ne def na sippi alwisru bàkkaar xam naa ki ñun wa turfa'u te yëkkateef maanaam xaw jaawu tiis tiis, xaw jaawu tat tat, maanaam xat-xat, xaw jaawu naqar, xaw jaawu ay coono, foo xam ne ku fa dem sa coono jeex, ku fa dem saw tiis ak saw naqar Yàlla yëkkati ko, sippi la say bàkkaar, yokkal la saw xiiw. Foofa dem nañ fa sippi fa suñ laxas yi, te mooy xabru sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa qara naa jàng nañ asalaama nuyoo ba ñu nuyu akrama xalqillaay ki gën a tedd ci nuyoo ci mbindeef yi, moom lañ jàngal nuyoo. Wa min xaytu.
Min haysu yasma'u, foo xam ne def na déggee iqraawu jàngal ga. Koo xam ne moom kat foo toll ci àdduna bi boo ko nuyoo mu dégg la. Kon boo demee ba sës ca xabroom ba, ala kulli xaal boo ko nuyoo waxi nopp. Te moo daan wax ne fu ngeen mën di nekk julli leen ci man, Yàlla dafa leen ma jotal seen julli yi, bu ko defee jëmm ju nekk ma fay ko. Yaa tax Yàlla sant ñu ne yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, yaa ayyuhal lazina sallu alayhi wa sallimu tasliman. Saxaaba yi laaj ko ne ko kayfa nusalli alayka wa nusallimu alayka? Mu ne ama salaam kama alimtum, ko yéen a ko xam, mooy salaam bi moom comme ni ngeen ko xamee rek. Waaye nag bañ ne ko julli gi nag, mu indi échantillon ci julli ya, indi salaatu ibrahimiya. Waaye nag mi ngi mel ni ab commerçant, boo ko laajoon ne ko piis sàngam laa bëgg, dafa lay génneel benn qualité wan la ko ndax bii la, boo d'accord mu door a génne quantité ba, waaye du génnee bagage yëpp ndoot di la ko wan nag. Moo tax julli ñu julli si yonent bi yëpp, yonent mënu ko woon a jàngale ci benn jotaay nag. Xam-xamam ba hëmb na ko, mat na ko, waaye ñam koy jàngal seen xam-xam tollu te mu wan leen benn échantillon. Su boobaa nag salawaat yi ñu julli si yonent bi ëpp na ay milliards. Kenn ku ne ak na nga ko tëggee, téere boo hubbi borom nam jullee ak na moromam jullee duñ nekk benn, te yëpp ci yonent bi la jëm. Wa zahal naa, fàtte nañ xenda liqaa fa dajeeg yonent bi. Wa kam azhala, bari na ba fàtteloo liqaawu ak dajee sabban ngir ak sopp minal habibi ca soppe ba. Maanaam daal soxla yi nga xamoon ak yi ñu yóbbante woon yépp, bañ xasee dem ba jàkkaarloo yonent bi lépp lañ fàtte. Am na koo xam ne boo ko soppee dëgg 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 dëgg, loo façon ci sa xol bi ne su ma demee wax ko ko, boo jàkkaarloo moom fàtte loola. Loolu moo ngi dal ci yonent bi. Wajim naa wedem nañ, wajim naa wedem nañ minal mahabati ngir ak wegeel. Hatta la kalaama déet ak wax min naa di baxee ko ci ñun, wala imaaw du caake nag junji. Ñun daal jooy dong lañ man di hémmetu, suñ dënn yay yëngatu di fuur, suñ ronkañ yay sotti ba mel ni niir, dënn ya di riir, xottee ko ba mel ni mbuusuñ xotti. War jax naa dellu nañ, walil xulóobi aji nekk la ñeel xol yi iltifaatun ak gestu, mooy ñi ngi dem suñ jëmm yaa ngay ñibbi Misra, waaye suñ xol ba dee ma nga gestu ilayhi jëm ci yonent bi. Walil gisoon aji nekk la ñeel jëmm ya in maanaam in sinaaw ak lemu. Jëmm ya nag ma nga lemu rek jëm di jëm Misra, waaye xol yaa ngay gestu jëm ci yonent ba. Moo tax la waaja waxoon rek, sopp naa ko waaye bu feeñee rek ma sanaayu. Astaaquhu fa iza bada atraqtu min ijlalihi la xiifatan bal haybatun wa sababatun li jamaalihi. Kon nag loolu moo dal gaay Yàlla ya. Moo tax mu ne tamit suñ xol yaa ngay ñibbi ci yonantu ba, waaye jëmm yaa ngay ñibbi ca dëkk ba. Kon la maam Xalifa ne woon, qalbuhu samma rahinun law gadal jismu baida. Mu ne wa samax naa tabe nañ mimma nuhibbu, bima nuhibbu ci liñ bëgg. Lañ bëggoon lépp muy suñ bakkan yi ak suñ jëmm yi ak suñ xalal yi, tabe nañ ko, yulli ko fa ba ko fa. Waaye nag waqat yasmaxu néew na bu tabee xinda darati fa lor bu xalaaw way nay ña, xat googu xatu taqlil la. Kon nag lañ nayoon ci suñ jëmm yi, ci suñ xol yi ak suñ xalal yi, mujj nañ ko tabe. Ndax kat loru loroo taxaw suñ kanam, ndax lii ñu xas jàkkaarloog moom mënatuñ ca dara ak cofeel gi ñu xam ci ñun. Ma ngay wax nag Abul Qasim di ko tagg, yaa Abal Qasim, hee yow baayu Qasim, dama lañ koy dàkkantalee. Turam yi bëri nañ, waaye benn dàkkantal bi lañ xam ci doomam yi, di ko wax Abu Qasim, mooy taawam bu góor, moom ak Seynabu ku ci mag. Boroom xam-xam yi xuutee nañ ci, moo tax ñu ci bëri dugguñ sax ci jéem a détail yooya. Boo ca bëggee noppalu daal, Qaasuma mag ci doom yu góor yi, Seynabu mag ci doomam yu jigéen yi, ñoom ñaar ku ca mag am na werante. Am na ñu jàpp na yonent bi jigéen la taawloo muy Seynabu, ñi ne góor la taawloo muy Qaasum, ndax siira moom xaala joo wax xiila jàng ca kanam. Mu ne lazi yow Abi Qaasum ma nga xam ne dimnu iqsaami làmboog sama ngëñ xale yi ci moom daal mat xum mooy tagg rek la wañeel ko wasanaawu ak bàkk ko. Sama ngëñ ci moom daal mooy tagg ko ak bàkk ko rek. Waaye nag moom ma ngay def tawassul ci xam-xam yu mag yi ak di ko tagg, ne ko bil ulumi maa ngi tagg sa xam-xam yi alati ya nga xam ne xale ki nekk na ci mun lay baxee ko ci Yàlla, bilaa kaatibin ci lu jenn aji bind laxaa ñeel na xam-xam yooyu daal imlaaw ak fite. Jibril la ko Yàlla jox rek mu bàyyi ko ci xadara ba fite la ko, te bu ñëwee sa nuquri'uka falaa tansaa, mënoo bind waaye yaa dàq jàng ñu mën a bind ña. Wa masiru saba ma ba tey bokk na ci tedd nga yi nga xam ne Yàlla may na la ko ci ay tedd nga yu feeñ, dox ak saba Bi nasrika sa ndimbal sahran weer fakka anna saba daanaka saba day ko fa yow ruqaawu ak yolombal la. Yonent bi Yàlla mayoon na ko ngelaw lu ñuy tuddee saba ba daana wax nusirtu bi saba wa hulikati aad bi dubur. Ngelaw la daal bu xuppee ndeyjoor, képp ku fa nekk di noonam doxab weer yaa ngay tiit di kar kari donte mosoo gis yonent bi. Bu xuppee càmmooy noona, bu xuppee ndeyjoor noona. Mu ne kon nag ñitti xaat ña ngelaw lu doon xalake la leen Yàlla joxoon, man ngelaw luy dàq noonu laa xam. Kon yonent bi kenn du moom, Yàlla tàggatal na ko ci ngelaw lum tàggalut, lum tàggatalut niti aad ña. Bu ko defee saqara alayhim sab'a layaalin wa samaniyata ayaamin xusuman, duñ benn. Su ko defee mu ne ko wa aliyin, sa tedd nga def feeñ na ba tey wa aliyin ci aliyu lama tafalta ba nga taflee bi xëy na ci ñaari bëtam ya, fekk wa kiltaahuma ku ma ca ñoom ñaar ram daaw aji wànnent la maxan bi muy mboole seen. Keroog xareeb Xaybar, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam kum jox drapeau bi rek doo mën a hubbi tataja ca ëllëg sa ñi. Mu ne nag dem leen ñibbi ba ca suba, bu subaa dinaa jox drapeau bi koo xam ne bëgg na Yàlla lool, Yàlla tamit bëgg na ko. Seydina Omar nee na musuma ñaan fal, waaye guddee keroog allahuma yow Yàlla def ma may kooka laa fanaanoo ba bër set. Bër set rek mu ne ana Aliyu, ñu ne ko dafa wànnentu, mu ne andil leen ma ko, mu ñëw mu jàng la muy jàng tafli ko ca bëtam ba, ca saasa mu weex tal leer ba raw bëti xoob, mu jox ko drapeau ba mu songoog Murhab. Keroog la ko rey wax wayam ya anna allazi sammat ma anna allazi sammat ni ummi Haydara ka layzi ghabatin karihal mansara. Ba Murhab bàqu ne ah qad allimat Xaybaru anni murhabu saaki silaahi batalun mujarrabu. Waaye imaam Ali moom taxaw anna allazi qad sammat ummi Haydara ka layzi ghabatin karihal mansara. Fa gada mujj na moom Aliyu naasiran di aji gis bi aynay uqaabin ci ñaari bët yaa moom bëti xoob la. Ah fii xasaatin ci xare lahaa ñeel na ko li waaw drapeau boo xam ne ñu ngi ko tuddee xuqaab. Mu mel ni daal mu xam dara ñu jox ko li waawul xuqaab, mu takk ko dem xare ji xubbi tataja rey seen jàmbaar ja seen général ba di Murhab. Kon yi la yëpp Yàlla defal na ko ko, say tedd nga la moo feeñ ci xàll yu moomu. Naka noonu tamit wa feeñ na sa tedd nga bi rayhaana tey nii sa ñaari gëtt yi ñaa muy Xasan ak Ali ak Xuseynu, tiibuhuma seen ak tey min ko tukkee ko na ci yow, allazi teey ga nga xam ne aw daxat huma dénk na leen ko sahraawu aji leer ja, te mooy sa doom ju tedd gi ñu tuddee Fatimatu Sahra. Sahra mooy tekki aji leer. Kon nag yaa ko teeyal, yaa leen teeyal teey ga jaaree ci sa doom ji nga gën a bëgg ci sa doom yi, mu sosoo ca pom bi nga lekkee woon ci aljana. Dund na ba génn àdduna ami doom waaye amul reegal, mu xamutoon dereeti gisin, sell lool, mu xamoon maqaamat xutbaaniyatu doonte jigéen la, nekkoon sa xalifa ci baatin 6 weer. Aboubacar doola boole ñaari xilaaf ak zahir gi ak baatin gi gannaaw 6 weer ya ba Fatimatu génnee àdduna. Mooy ki la njëkk a fekk si ci sa njaboot gannaaw bi nga duggee ci biir suuf, ndax yaa ko ko waxoon ba nga feebaree, déey ko ay kàddu mu jooy, nga déeyaat ko mu ree, nit ñi laaj ko ko mu ne leen sekkarale du ma ko feeñ, du ma ko feeñal. Ba nga génnee àdduna la door a wax ne déey bu njëkk bi mooy dafa maa wax ne sama feebar bi du ma ci jug. Xam nga loolu bu ko waxoon ñëpp dee, waaye mu ne ñaareelu déey bi dafa ne ma su ma demee àdduna yaay ki may njëkk a fekk si. Kon nag kooku mooy Sayyidatuna Fatima. Waaye tamit moo jox teey ñaar ñii di Xasan ak Xuseynu, nga jox ko teey moom ci boppam. Kunta nekkoon nga tuwiihima di leen tàpp ilayka jëm ci yow, kama awat naka la tàppee aliyaa u yaa minal xatti ci bind nuqtatay ñaari tombam ya. Yaa daal ni ñaari tombam ya toggee xoo ci dend boo daan julli, léeg-léeg nga yëkkati Xasan teg ko sa mbagam ndeyjoor, yëkkati Xuseynu sa mbagam càmmooy, booy rukkoo wàccee leen, léeg-léeg ñu daanu ci sa ci ñu nekk sa gannaaw gi, booy sujjóot tamit ñu wàcc. Noonu lañ daan def leeroo ci sa kanam, nga ne ñoom ñaar ñooy ñaari gëtti ak ñooy ñaari waxambaane aljana, nga bëgg leen lool. Ndeysaanam min shahidayni tukkee ko ci ñaari way shahid ña, dañoo dee, dañ leen a rey. Lay sa yun fii nii déddi fàttale ma taffu ab place la bu jege Kuufa lool, musibayhuma seen ñaari musiba ya, wala Karbala du ca kenn. Karbala nag mooy place bi nga xam ne fa lañ ko rayee Moom sëtëb yonentu Yàlla Muhammad bile di Xuseyni. Xasan moom tabaarakallaahu, ku ñuy wax Yasiid mi doomi Abi Sufyaan moo neexal soxnaam bu ñu tuddee Jaxdatu, muy soxna su Xasan, ne ko tooke ko, rayal ma ko, boo ma ko rayee ma takk la, du ma ci xem, dinaa la jox 1000 libidoor. Waaye gis nga jigéen ñu bari, cere ju forox mën a bëri weñ dafa leen a gënal cere ju foroxut. Mu tànn cere ju forox ju Yasiid jële ci cere imaam Xasan mii nga xam ne cereem ji cere ji sell la, foroxut. Ko defee nag Yasiid ibnu Muawiya mi nga xam ne moo yónni jabar ja muy Jaxdatu, mu tooke ko, def ñam def ca tooke, bu ko defee mu lekk ko génn àdduna. Kooku mooy shahid bu njëkk booba di Sayduna Xasan. Ku ñaareel ki mooy Xuseynu, moom lañ rey ca Tafu ca Karbala, di place boo xam ne buñ siiwee la ca saahilu Furaat ca wàllu Iraq. Ko defee tamit ñu rey fa, rayaale ko ak 500 nit ñi tabaarakallaahu ay sëti yonantu bi lañ, ñii di ay saxaaba. Nekkoon na ci ñu reyoon 500 ya, 83 yu bokk ci Bani Hashim, 17 yoo xam ne doomi imaamu Aliyu lañ. Xisa bu siiw a siiw la. Kon loolu fees na ci téere yi, boo ko jàngee da nga ko gis. Tafu moomu nag place la bu jagoo ci Karbala, fa la xeex ba amee woon, mooy askaru Yasiid mi nga xam ne ki seen général ba moo doon Abdullahi ibnu Ziyad, moom la moo yónnee woon lël ba mu jëm ca Xuseynu pour ñu xeex ak moom. Ndeysaanam ca lañ ko rayee, ray boo xam ne bu méttee méttee métti la. Tabaarakallaahu, wax ju bañ ko rayee, ba mu ko rayee ba pare dagg bopp ba indil ko Yasiid. Ba mu ko indilee nag moom Abdullahi, ñu dagg maanaam ba dañoo dagg bopp ba, ba mu daggee bopp ba, moom maanaam indil ko ci ba mu ko indilee nag, ndeysaan di way wayam yi ne aw qir rikaabi fiddatan wa zahaba ana qataltul malikal muhabbaba akrimu xalqillaahi umman wa aba wa xayruhum id yadkuruuna xasaba. Moom nag général bi nga xam ne moo rey Sayduna Xuseyn, ni ñu koy tuddee maanaam Samir ibnu Zil Joshin, moom moo ko rey ba pare dagg bopp ba indil ko seefu armée ba ñu koy tuddee Ubaydullah ibnu Yasid li xam ne moo jiite woon armée ba. Dégg nga nag ba mu ko waxee nag di tagg ko ci ñaari woy ne ko feesalal sama gawar ci wurus ak xaalis, rey naa buur buñ sopp ba ku ñëpp bëgg, nga xam ne mbooleem mbindeefu Yàlla yi moo ci gën yaay, gën ci baay, moo ci gën askan bu ñuy tuddee aw askan. Ndeke moom kat nit boo ko bañee lum dee dee du tax nga bañ ko. Mu rey waa ji sax, moom waa ji reyal ko Xasan Xuseynu kon, waaye ñaari bayt yi mu tagg ko moo ko métti, mu mujj moom sax rey ko. Moo tax gis nga wala yaxiqu makru sayyi illaa bi ahlihi, am na koo xam ne ku ko rey dootuloo dundati. Kon moom rey na ko, jàll bi ko tagg ko ci ñaari bayt yi le kii, waaye kam ko tagg moom bañ gim bañ Xuseynu tax na mu ne ko yow xaw ma kan li nga defoon lu baax a baax la, rayal nga ma ko, waaye tagg wi nga tagg ko tamit dama lay rey yow, kon loo ci man dara. Moo tax bu sayru ne maa raa sàmmuñu fii maa ci ñoom ñaar simaamaka sa kóllëre mar usuñ ku ñu jiital ka waxat kaana xor na ru'asaawu njiit ya ahdaka sa kóllëre. Wallaahi kóllëre gi nga xam ne moom nga dénkaane xoon ci ñi war a sopp sa waa kër ba alquran ne qul laa asalukum alayhi, laajuma leen lu dul ilal mawaddata fil qurba. Kon nag loolu maanaam defuñu ko. Yàlla ne woon ci alquran lillazina yu'tuuna Allaaha wa rasulahu la'anahumullahu fi dunya wal axira, seen yoon nekkut ci ñu topp àdduna rek ba rey sa ñaari sët yi, kii di Xuseynu, kii di Xasan, kee jabar ja lañ fay mu tooke ko. Ba mu ko rayee ba pare ñëw ci Yasiid ne ko yaa waxoon su ma ko rayee nga takk ma jox ma 1000 libidoor. Mu ne ko ah dinaa la jox 1000 libidoor de, waaye du ma la takk ndax damay ragal bu ëllëgee nii nga def ko rek nga def ma ko. Waaye jox na ko nag 1000 libidoor ya, waaye takkut ko. Kon moom tamit perte na. Su Su ko defee nag mu ne kon sàmm ñu sa kóllëre gi. Ab maanaam abdalu wattee nañ alwudda cofeel ga wal xafisata ak wattu kóllëre ga fil qurba ak jegeñaale ga. Ñaar yi dañ ko wattee ak mbañeel ak nooneel. Su ko defee nag wa abdat feeñ na naafiqaawu tëj fal ya dabaabaha mbëttam ya. Ni mbëtt ak jaxar di gasee ba mu nekk tëj fël, mu jaaree fa kay nekk di sër rek, foo ne fi lay jaar ci pax mu njëkk mi mu mag mi, mu far jaaree fële, mooy rek xot gat. Ab naafiq foo ko yaakaaree feneen fa lay feeñee. Loolu de moo dal ñii nga bàyyi woon gannaaw ci sa sët yii, lii lañ doxalee tamit seen gannaaw, waaye jërëjul leen dara, toroxtaane dong la leen jaral. Kon nag waqasat wow na minhum ci ñoom xuluubun xol ala man ci kaw ña nga xam ne bakkati jooy na al ardu suuf faqduhum seen ak ñàkk wa samaawu asamaan. Ñi de seen xol wow na bañ mën a rey ñaar ñi de nga xam ne waat naa ci Yàlla asamaan ak suuf duñ dañ mukk di leen jooy, ndax Yàlla ba mu dàqee ne niti Firawna asamaan ak suuf jooy ñu leen, déggee nañ ci ne kon xam na ñoo xam ne bu ñu deexee asamaan ak suuf jooy leen, te loolu tamit hadis wax na ko. Fama bakkat alayhi samaa wal ardu, kon nag xam na ñoo xam ne bakkat alayhi samaa wal ardu lañ cay déggee, boo di ca mantuux ma nga dégg ca mafhum ma. Kon nag fab kihim jooy leen mas na sa kem sa kartan, inna qalilan naka aji néew bukaaw moo jooy fi asimin ci lu màgg minal muusaa bi ci kuñ musibaal. Musiba mu rëy bu la dalee, waaye la gën a néew ci liñ ko mënee rek mooy jooy. Kulla yawmin bépp bis daal man, wa kullu ardin ak bépp suuf, li kar bi ngir rek sama njàqare, minhum ci ñoom Karbala Karbala la, wa asura ak asura. Dafa def ba tey lafun wa nasrun murattabun, kulla yawmin asura wa kullu ardin Karbala. Jàppee naa suuf yépp muy Karbala, fu ma ko gis rek gis ko ngir ak njàqare. Waaye tamit mbooleem bis bu jot rek ma jàpp ne tay la, mooy bisab asura gii ñi rey Sayduna Xuseynu. Kon nag yonentoo ngoog ak ni gaa yi def gannaawam. Kon nag ala bayti nabi, yéen waa kër yonentu bi, inna fuaadi naka sama xol bi laysa yuslihi déet di ko ndëf xan ko walis leen të saawu ak dëgër dëgërlu. Lu ma dëgër dëgërlu munuma sama xol bi di ndëfu ci yéen, fa jeex tàkk fees tepp tamit ci sopp leen. Xayra andi ndere naka man nag fa wattu jooyal naa amri sama mbir ila laa jëm ci Yàlla. Liñ def li ñu def li métti na ma, waaye munuma ca dara, mën naa ko jooyal Yàlla. Wa tafwiide sama jooyal a umura mbir yi baraawu ak dañ la. Sama jooyal daal ci mbir yi mooy dañ ca ba jeex tàkk, ndax loo mënut baxee ko Yàlla. Rubba yawmin bari na bis bi Karbala ci Karbala musiun bay aji ñaawal xafafat xoyofal na baada wisri yi lenn ca diisaangeem nga, loolu la ko diis lu ko xoyofal sawraawu. Dafay nettali xabbaasi yu na yi bañ dalee ci umawi yu na yi rey leen rey gu métti ca sawraa. Mu ne bis booba dee xoyofalal na diisaange ji nekkoon sama xol bi yépp, ndax daal la ci doon métti Yàlla dogal na ma mu faju. Sawra place la ca mooy Baxdaad rek lañ koy wax. Ko defee la wàcc ci Bani Umayyata ba fa Abbaas yu na wàccee tabaarakallaahu, mabbu seen nguur ga, rey leen ak la ca xaju ci Bani Umayya ca mbooleem seen réew yi, dara benn kenn desatul fa, illaa maa kaana muxtafiyan lu ko nëbbatu mu rek moo ca des, illaa maa kaana min waladi Omar ibn Abdul Aziz rek lañ ca rayutoon, fa innahum rayuñ leen ngir ak xorma gi dox ci diggante ñoom Bani Umayya, bu ko mooyee ñi ci des ñëpp ñu xalak leen. Mu ne bis boobu daal lépp loo xamee ne nii naqari woon na ma ca Karbala, bis bi ca Sawra fajal maanaam saafaraal na ma ko. Moo tax mu ne wal aadi noon ya te mooy Bani Umayya, ka annama ka anna kulla tarixin daanaka képp ku ñu sànni minum ci ñoom azaqu mbuus la xul la fecceef na xanu ci moom wikaawu takk-takk ya. Ña ngi leen di jël di leen jal di leen sànni, seen deret jay sotteeku ba mel ni mbuus gu ñu fecci takk-takk ba. Noonu la leen Abbaasi yu yi def. Su ko defee nag kon wal aadi mbir moomu noon yi waaw waaw xaaliya la. Su ko defee ka anna kulla tarixin daana képp ku ñu sànni fail bi maanaam maf'ul minhum as-saq xulla anhu wikaawu. Ala bayti nabi, hee yéen waa kër yonantu bi, tibtum teey ngeen, fa taaba teey almatxu tagg lii ñeexal ma fiikum ci yéen, Wa taaba tagg na tim, wa taaba tey na ba tey tamit risaawu marsiyal ga te mooy bàkk ya. Ana man xasaanu matxikum, maay xasaanu seen ak tagg. Ni xasaan doon taggee seen maam, man Busayru noonu laa mel ci tagg leen. Waaye fa isaa nuxtu, su fekkee nag xémmat naa, mooy jooy naa, alaykum ci yéen, fa inni naka man xansaawu. Su fekkee nag dañ leen a wax lu leen naqari mbaa ñu jëf leen ko, hee dama ma ba mujj di leen jooy, mel ni ko xam ab dëj ci bu ñu leen reyee, ni xansaawu doon jooyee saxru. Kon damay soppeeku xansaawu nag, mi nga xam ne ci xilaafa ak Sayyiduna Omar ci la door a dugg ci diina ji, di jigéen gu tedd, ku rafetoon, ku xéeme woon, ku Yàlla mayoon mu mën a way lool. Tabaarakallaahu. Mu ne nag su fekkee jooy dëj la, maay xansaawu, su fekkee tagg la, maay xasaan. Est-ce que Busayri yu mu ne yéen waa kër yonent bi suttum sang ngeen naa sa nit ña, yéen a leen sangu ñoom ñëpp bi tuqaa ci ragal Yàlla. Moo waral ngeen sangu leen, yéen a gën a ragal Yàlla ñëpp, te inna akramakum indallaahi atqaakum. Wa siwaakum, ku dul yéen, sawadatu sangal na ko baydaawu xaalis bi, wa safraawu ak wurus wi rek. Baydaawu mooy lu weex, xaalis ñaareel dafay weex, safraawu mooy wurus, wurus dëgg mel na mel dafay xaw a son. Kon nag ku dul yéen xalal la ko tax a nekk sang, yéen nag ragal Yàlla moo tax ngeen sangu ñëpp. Ba tey tamit wa feeñ na sa tedd nga bi ashaabika say saxaaba allazina ña nga xam ne hum ñoom hudaatu ñooma di way gindee nit ñi jëmee leen ci yoon fii naa ci ñun, wal awsiyaaw ñoomay ñuñ dénk ña, ñoom lañ dénkoon xilaafa gi sa gannaaw, ñi rafetal ko lool. Ahsanoo rafetal nañ baax dëgg sa gannaaw xilaafa gi fi diini ci diine ji. Wa kullun képp ci ñoom lama tawalla, bu la neex nga ne wa kullun képp ñoom isaaw ak toppatoo la li ma tawalla la méngoo. Kenn ku ci nekk lañ ko joxoon méngale ko ko rafetal na ko sa gannaaw. Man Busayri yu may ñëw maa ngi la koy seedeel yow yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Abubakar jiitu ca rafetal lool sàmm ga. Ku ca toog dafay wax ne da ngeen maa jiital waaye tekkiwul ne maa leen gën, toppale ma fekk maa ngi topp Yàlla. Su ko defee nag ak niyaawu ñu xoomal lañ ci baatin. Boo leen gisee dafay junj aaya ja yaxsibuhumul jaahilu agniyaa mina taafuf nasaahatan ngir ak seen ak sell ay li nasaahatihim. Waaye fuqaraa ñu ñàkk lañ ci baatin. Boo leen xoolee kon ci saahir ñu ñàkk lañ, waaye nag boo leen xoolee ci saahir ñu xoomal lañ, waaye ci baatin nag ñu ñàkk lañ. Wala maaw ay boroomi xam-xam lañ, ay imatun ay njiit lañ, umaraawu ay buur lañ. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk amir nga. Di nga Omar dañuy wax amirul muminina. Kon umaraawu lañ ci jëf, ci méngoo doxal imaara gi, doxal wu rafet ci kenn ku ci nekk nam ko toppatoo xel. Kon nag dañoo nekkoon nit ñu noobal, xamuñu dara, waaye boo leen gisee ngay foone ñàkkuñu dara, waaye ñàkkuñ dara, waaye boo leen gisee ngay foone jeexaluñ dara. Kon noonu ne Yàlla defal ñu nekk ay boromi xam-xam, kulluhum mujtahidun. Ke Yàlla may na leen ñoom ñëpp borom ak ijtihaad lañ. Xamul benn saxaaba lu dul maanaam borom ak ijtihaad la. Ba yonent bi ne asxaab yi kan nujuumi bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum, sama saxaaba yi comme biddiw lañ, ku ngeen ca roy rek jub. Kon nag loolu day tekki màggaak saxaaba yi ak seen ak tedd nga. Bu leen kenn xemaleeg sab sëriñ, ñoo gën a foor sëriñ yëpp. Laaj nañ Seexu Tijaan saxaaba bi nga xam ne amul fatxu ak xutbu samaan bi xilif jamono wala mu xilif jamono yi, mu ne mi ngi mel ni melentaan ak porentaan rek. Melentaan ma mooy xutbu ba, porentaan ma mooy saxaaba ba. Mu ne ndax ñi yaxarotal ne ñoo gën ci mbindeefi Yàlla yi. Laa yastawi minkum man anfaqa lu jooja ak la yonent bi ne inna laa faddala ashaabi ala jami xalaayiqi wal anbiyaa wal mursalina. Moo tax kenn du tëkkalee ab saxaaba ak ab kii. Moo tax maam Xalifa wax na ko waqaala inna sayrana bi nisbati li sayrihimu mislal qata wa namlati. Kon nag zahadoo dëddu nañ fi duniyaa ci àdduna, fa maa arafa xamut maylu jeng ilayha jëm ci àdduna mi ni ki ñoom, wala raqabaaw du caakeen xememte, bëgguñ dara ci àdduna. Arxasoo yolombal nañ fil waqaa ci xare nufuusan mulukin bakkani buur ya, xaarabuha xare nañ ak moom, waaye nag ak ñoom bakkan ya aslaabuha rikkitam ya ixlaawu ak seer la. Fekkoon nañ buur ya xam xalal ju dul jeex lu seer, ñu mujj rey leen rikki seen xalal ya. Buuru Kaysar, buuru Kisra, buuru maanaam ba nekkoon Baytul Maqdis ak mbooleem buur yi ci àdduna bi yépp faagaagal nañ leen, rey leen, rékki yu seer yi nga xam ne moom la ñu xamee woon ci wàllu àdduna, jël seen doom yi may leen saxaaba yi, Ñu mujj takk leen ci doomi Aliyu takk na ca ba ñu xam ca Seydina Abidina ni ko noonu tamit Aboubacar takk doom ja takk nañ ca, doomi Seydina Omar takk nañ ca, ñoo mujj takk leen nit ñu baax. Kon nag kulluhum ñoom ñëpp su tihaad bi borom ak farlu la fi ahkaami ci ay xatteem, wa sawaabin borom ak njub la ba tey fi ahkaami ci ay seeni xatte. Wa kulluhum ñoom ñëpp ak faaw ay nawle lañ, ñoo niroo, ñëpp a niroo ci mbaax, ci maandu, ci jub, ci ragal Yàlla. Radiya yàlla na gërëm laahu Yàlla xanhum ci ñoom, war a daw ñoom tamit gërëm nañ xanhu ci Yàlla. Fa anee yaqtu ana fan lay jéegoo illee bi ci ñoom xataawu ak mooy. Waay waay bul jël lu ñaaw di ko jëkkale ci saxaaba yi, boo ko defee torox. Maandul li dox ci diggante Muawiya ak Xasan ba mu jël xilaafa ga di ko jébbal ngir ñoŋeel dereeti jullit ñi. Yooyu yëpp maandu ca, bul wax dara lu jaaw ci diggante saxaaba yi. Moo tax mu ne radiya gërëm na laahu Yàlla xanum ci ñoom, war a daw ñoom gërëm nañ xanu ci Yàlla. Fa anee yaxtu naka lay jéegoo xataawu ak ñaawal ak ñaaw waa ilayhim jëm ci ñoom. Déedéet, ñoom daal ñëpp ñu baax lañ. Jaa dikk na qawmun nit min ba'di qawmin gannaaw nit, nit ñu baax a dem, ñeneen gi ñu baax ñëw rek bi xaqin ci dëgg. Waxalal manhaji ñu bokk tegu ci yoon. Wala nga ne wajaawo dikk nañ alal manhaji ci yoon wa al xanifi bay ko jëg bay ko jóg diine diine bay ko jóg diine ju jub walis lépp lu jubut. Al xanif mooy diine ju jub walis ju jubut. Maa li Moussa de di ñeel Moussa, wala li Isa de di ñeel Isa, xawaari yu na seen xawaari yu na mu dellu ca Moussa fi fadlim seen ngëneel, wala nuqabaaru ca nuqabaaru mu dellu ca yonentu Yàlla Isa. Kon yonentu Yàlla Moussa xawaari yu nam yooya ñi ñuy foor foor xemuñu ñii ba ne man ansaar ilallah ci Isa. Kon mu ne nahnu man ansaarullah, maanaam man ansaar ilallah qalal xawaari yu na nahnu ansaarullah. Wallahi ñooña la ñuy foor foor xemuñoo saxaabaay yonentu bi. Moussa nuqabaawam ya ko toppoon te ay borom yi xam-xam ñu baax mu ni ruuxuñoo saxaabaay Seyduna Muhammad yi duñ seen morom. Kon nag bul tëkkale saxaaba yeeg kenn, nit ku nekk dafay xamee darajaay ko ko jiite. Ba yonentu bi gënee ñëpp rek la saxaabaam yi gën ñëpp. Su ko defee bi Abibakar sa ngëneel ak sa tedd nga feeñ na ci Abibakar bii allazi mooy ma nga xam ne saxa wér na li naa si ñeel nit ñi bii ca moom iqtidaaw ak roy fi hayata ci sa dund. Ndax kat bi nga feebaree yaa ñëw fekk muy jiite nit ñi, nga jox ko ndigal mu continuer julli ga. Waaye Abubakar yaram mayut ko mu lay féetee gan ak kanam, mu mujj arrière moo lay jiite, waaye yaa ko jiitu ca julli ga. Diirëb li nga feebar moo continuer di jiite saxaaba yi. Loolu ak junj la ne boo fi neexatut tamit jiital na Abubakar ci seen kanam. Wal muhdi mooy aji dalal ja yawma saqifa bisa saqifa bun saada lama urjifa ba yëngaleef naasu nit ña atahu dikkal ko boo xam ne dikkal na ko amaanaam ak dë daaw ak féewaloo ak dë daaw ak wuutee. Ba yonent bi génnee àdduna yaa rëngi-rëngi am, waa lansaar dañuy samp seen xilaafa ak bopp, waa muhaajiruun dañuy samp seen xilaafa ak bopp, kenn ku ci nekk ne suñu xilaafa gi ci ñun lay ne. Ñu dajee ca Saqifata bun Saada ci xissa boo xam ne bu gudd a gudd la. Abubakar Siddiq moo dalal nit ña rëngi-rëngi yooya, wane ne xilaafa gi ci muhaajiruun yi lay doon, ñoo bambaane diine ji, ñoo ko teete. Yéen kat da ngeen a ñëw wàlli si, indi leen ay aaya yu tekki ne kat njiit li ci muhaajiruun yi dong la mën a baxee ko, ñu mel ni keroog lañ ko door a xam. Moo dalal tamit Seydina Omar ba mu téye jaasi jëne ku ne yonent bi génn àdduna rek maray la, mu jàng maa kaana Muhammadun abaa ahadin min rijaalikum walaakin rasulallah. Foofa mu ne mel ni aaya ji tey lay door a wàcc. Waaye tamit murtaduuna ya ba ngeen joxe asaka bañ taxawee moo bokki jaasi taxaw pour xeex ak ñoom. Mu jige Omar ne siboon naa xeex bi, waaye yëg naa ne mënutoon a ñàkk a xam. Ba mujj mu ne yàlla na fay Aboubacar te yàlla na ko Yàlla fay, taxaw na taxawaay ab yonantu ci aw xeetam. Aboubacar ku baax la, ku maandu la, ku ragal Yàlla la, ku bëgg yonantu bi la, ku teel a gëm la. Xamoon na sax bañ bu ko doon métti, juróom-ñaari at la diire ci moom, waaye kersa ak cofeel ci yonantu musul ko tawat. Ba Jibril la ñëw ne ko sa soppe bi juróom-ñaari at bañam koy bëgg a rey, waaye musul la koo wax. Yonantu bi xoolu ko ne ko lu tax sa bëñ bi di métti, waxoo ma ko ba Jibril di ma ko wax. Mu ne ko man soppeeb Yàlla laa, ab soppe naka lay tawatee di jëm sa soppeem ba, lu ma Yàlla teg rek gërëm naa ko. Aboubacar mii moo ki yëkkati xalal jox ko yonantu bi, moo doon jéem a jënd gëlëm gam gàddaayee, mu ne ko dama ciy def. Goreel na jaam yu bari, Bilaal ca la bokk ci yoonu Yàlla. Aboubacar mile.
Mooy ki ko njëkk a gëm ci góor goo xam ne gor la, ku mësoor. Kuy seet ku baax ba dajeeg Seydina Abubakar, mën ngaa dëpp maandu, ragal Yàlla, baax, jub, cofeel, bëgg yonantu bi, ci moom la xem képp, mooy Seydina Abubakar. Fasaaxoon lool, maandu lool, baax lool, bëri xam-xam lool. Waaye an fasa an xasa xettali na diina ji baax dama kaana gannaaw ba nekkee li diina ñeel diine isfaaw ak sapp ala kulli kurbatin ci bépp ak njàqare. Ba diine sappee mbooleem xeeti njàqare yi, mu ba nga xam ne Sayyiduna Aysatu mi ngi koy wax, mu ne bi yonent bi génnee àdduna daal, yahuud yépp yu xamtalu ak nasaraan yi ak naafiq yi, jullit ñi mujj néew doole ba mel ni mbote mu tawte ci sedd. Mbote mu tawte sedd nag di korkori. Mu ne diine ji foofu la tolloon ba fi yonent bi bàyyee ko muy seen kilifa. Waaye Abubakar moo ko jël, teete ko, jiite ko ca gën caa rafeti njiitin, ba lépp lu yàqu woon ci waxin rek baaxaat, ña bëggoon a yàq mu xemale leen, lu dëngoon jub, ba lépp tegu ci yoon. Anfaqa dundale na maa la xalalam ji firi daaka sa ngërmande. Te nag wala man na ñaaxewut, jàpp ne sax dafa laa defal dara, jàpp na ne li nga ko defal mënu la koo fay. Wa ata joxe na jamman xalal ju bëri, wala ikda déet ak tere, wala ikda déet ak nay di ko ñeexal, wala lahu ikda musta nay. Abubakar bile xalal ju bëri joxe na ko. Bul fàtte xalal ju bëri jooja ba mu jébbaloo booba xamoon na 40,000 ci ay dinaar. Xam riwaaye bu ne xamoon na 40,000 ci ay dërëm, lépp mu jël ko jox ko yonent bi. Kon kenn du Abubakar ci mbaax. Yaa Yàlla tagg na ko, yu'ti maalahu yatazakka wa maa li ahadin indahu min ni'matin tujzaa. Kooku mooy Seydina Abubakar. Dafa jëfee aaya ba aaya wàcc ci moom. Su ko defee tamit mu ne wa say tedd nga, say karaama, muy say tedd nga rek feeñ na ci Abi Hafsin allazi mooy ki nga xam ne azhara feeñal na laahu Yàlla bii ci moom diina ja farawa jàjjeeku na ruqabaawu noon ya. Waaw waaw, Abi Hafsin mi la dañ koy dàkkantale Hafsu mooy gaynde, waaye tekkiwul ne mooy bàyyi Hafsa. Kon fay mel luñ tarqiim, déedéet, kooku Hafsatu la. Hafsa nag tur la ci turi gaynde yi, moom nag dañ koy dàkkantalee gaynde. Bañ koy wax lii di ko wax Abi Hafsin, booba sax juragut Hafsatu mi xam ne moom la mayoon yonent bi. Moom nag moom la ñu tuddee Faaruq, mooy ki teqale dëgg ak fen. Su ko defee moom keroog ba mu duggee ci diina ji, la wax yonent bi ne ko moo ba muy dugg maam xalifa ne moo 40eel saxaaba yi, 39 la fi fekk. Xamsatu moo nekkoon 39e bi, moom mu ñëw dugg muy 40. Mu laaj ne leen ndax ju xam ne julli ngeen julli, ñu ko xam ne am julli nañ ak genn julli, xam ne gu desagum suñ kanam. Waxtu wa jot mu ne Kaaba ga, ñu ne ko déedéet di ci xuntu yi rek la ñuy jullee. Mu ne ndax liñ nekk du dafa diwut dëgg, loolu mooy dëgg de. Mu ne ko man ma neexoon ci ay caaxaan di ko feeñal ba ñëpp xam ko, tey ma nekk ci dëgg di ko nëbbu, man ta xamati Kaaba ga de. Waaye fa lañ dem de. Waaye nag bañ julli bañ demee, tabaarakallaahu, ki la diina ji xamee doole ba ñëppuy gàddaay dañoo nëbbu, waaye moom moo ñëw dawal fasam fekk garan place ya toog. Mu ne leen ku bëgg sa doom di jiriñ, sa jabar tenji la rek topp ma, kenn ñi mut koo topp. Mooy koo xam ne bu mosaana soobu mbedd, saytaane 40 fan du fa duggati. Yonentu mos naa toog ay soxnaam di ko lëjal, kenn ku ci nekk di wax di joxar bi yëkkati seeni kàddu. Omar dugg si rek, ñoom ñëpp daw nëbbatu. Yonentu bi ree. Ko defee mu ne ah, lii lan la? Ñu ne ko, mu ne ko ak gis nga di ni nga fekk jigéen ñi di ma def. Mu ne ko man ma foo ne yow lañ gën a war a gën a wekk. Mu ne ah kay, waaye yow fa am lu la Yàlla defal lu mu defalul kenn. Seytaane moom la Yàlla may foo dugg mbedd moo dugg saytaane daw, saytaane leen dawloo de, waaye dugut yow mii de. Li Yàlla def ci yow mooy nekk lu rëy. Kon Omar ibn Xataab kenn du moom ci maandu, ci ragal Yàlla, ci njub, ci bëgg yonantu bi, ci dëggu. Wala fii mooy ki nga xam ne taqrubu dana jege al abaidu ñu sori ña fillaahi ci Yàlla ilay jëm ci moom, wa tabudu dana sori tamit xurabaaw ñu jege ña buñ soree Yàlla. Fa bëgg wax ne Omar daal mooy koo xam ne képp koo xam ne bëgg nga Yàlla rek, loo sori sori jege nga ko. Ku bañ Yàlla, loo ko jege jege sori nga ko. Léppam Yàlla la. Moo tax moom koy melalee ne tatak cofeelam ci yonantu bi ak tatak dëggoom moo tax laa yuhibbu wala yuqribu yuazimu illa man tahaw, mooy dara du ko jege, Lu dul ba màggal na ko ngir sopp ko. Nekk na wa in kaana fi xaayatil bu'di, mooy tim ba tey lu mu sori sori loola dana ko jege. Wa man lam yakun muhibban lillahi israa alayhi surata lin nifaaq taradahu. Ku bëggul Yàlla tamit boo ko loo ko jege-jege da nga mujj sori ko, ndax nifaax ga moo la koy soriloo. Wa in kaana min aqrabil quraba, donte kooka ku ko bokk na ci ñi ko gën a jege. Lii la ko Seexu Tijaan wasafalee ci sarxa bi. Omar ibnu Xataab mooy doomi Xataab ja. Man mooy ki nga xam ne xawloo waxam lépp faslu mooy teqale dëgganteeg fen. Wa man mooy ki nga xam ne xukkumoo xatteem sawiyu aji jub la, sawaawu aji maandu la. Xatte bu maandu lay xatte moom de, lu mu xatte rek Yàlla xand na ca. Moom tamit ay jalooreem ak ay manaqibam doy na téere. Farra daw na minu coom seytaanu seytaane iskaana ba nekkee faaruqa di teqale xaakoon dëgg ak fen. Fa li naari aji nekk la safaraaw ëllëg wa imbraaw ak fay min sanaawu ca leeram ga. Bu ëllëgee buy jéggi siraat sax, siraat fa koy wax na ko gaawal nga jéggi, yaa ngi fay sama leer gi. Lii moom la ko Yàlla defal. Ba tey tamit feeñ na ci sa tedde nga, feeñ na ci wam na Affaana, doomi Affaan ji di Sayyidina Usmaan. Fil ayaadi yi mooy borom xéewal yi, mooy borom njariñ yi, allati njariñ yi nga xam ne taala yàgg na isdaaw ak maye ilal Mustafa jëm ci yonantu bi bi xaa ca xéewal ya. Bul fàtte ne kat keroog ba yonantu bi waree defi xareem booba moo taxaw ne àlla ya jë su man laa jëy sa lahu, pour 950 ci ay gëléem, mottalee ko 50 fas. Su ko defee tamit sotti ca mbuusam nga 10,000 dinaar ci wurus, indil ko yonantu bi. Keroog la ko yonantu bi ñaanal bu bër set, mu ne laa yadru Usmaana maa faala baadal yawmi. Su ko defee kon nag kooku mooy Seydina Usmaan, moom rek la Yàlla darajaalee mu denc ñaari doomi yonantu bi, Roqiyatu ak Ummu Kulsum. Ñoom ñaar ñëpp denc na leen. Kooku moom kenn dong moo ko xam. Seydina Usmaan moo tax ñu koy dàkkantalee Sun Nuurayni. Ku baax, ku maandu, jàng alquran ba këram ñu gaw ko fa diiram 49 fan, ray ko, dagg loxob soxnaam ba. Comme ni nga xamee ne Seydina Omar defar leen sàppe si xulaamu Muxiira ba ray ko, jam ko paaka, mu doxee fa dee. Kooku koon shahidul mihrab la, comme ni nga xamee ne kii tamit shahidul mushafi la. Ñoom ñaar ñëpp dañoo shahid, te yonentu waxoon na ko, te jàngoon nañ ko ca gannaaw ba muy dox ca Xiraa, muy yëngatu, mu ne ko daal ab dëggalaa kon di Aboubacar ak ñaari way shahid ñoo nekk sa kaw ak ab yonentu. Maa yonentu bi, Aboubacar dëggalaa kon bi, Omar ak Ousmane ñëpp mu ñëw way shahid yi. Ali Ousmane moomu xafara moo gas bi ira teen ba, jëxa sa waajal na jëy sa lël ba, ëhda moo haddiyal, moo joxe, maanaam haddiyal na alhadi hadiyu ma lama an saddahu, lama saddahu rek an gi dafa dolleeku ba dëdduloo ko aadaawu noon yi. Dafay junji xaswatu maanaam Hudaybiya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba mu demee ba ca Hudaybiya, fekk li ko taxoon a jug lépp moo doon siyaara ji Kaaba ga, ndax namm na fa. Wax ko waa saxaaba yi ñëpp bég. Juróom-benneeli xat ca gàddaay gi ne juróom-ñaar, ñëw a ñëw ba ci Hudaybiya, yónnee ne na wax maa Màkka ne dafa ñëw rek pour wër si Kaaba gi, ñëwul ngir xeex. Ba mu ñëwee bëggoon a yónni Seydina Umar, mu ne ma faa bëri ay nontu néew yi fa mbokk, naa la proposé Ousmane. Ousmane nag bëri na fay mbokk te ku ñëpp bëgg la. Ba mu demee nag ñu ne ko daal yow daal ndawal buur nga, ndawal buur kenn du ko rey, Kaaba gaa ngi wëral lu la neex def te nga ñibbi. Wax sa waa ji ne ko mu bàyyi ba déwén. Mu ñëw ñu bàyyee ko Kaaba gi 3 fan. Ba muy dem sax dafa yóbbuwaale hadiyu ñu ko yonantu bi yónnee woon, ne ko yóbbu ko fa. Su ko defee nag mu ngi bañ xam ne man damaa xumra si rek, kooku mooy ahdal hadiya. Waaye nag ñooña ne ko daal may nañ la nga wër Kaaba gi, waaye mayuñu la mukk ngay ñëw di def loola. Waaye muy ñëw moom mu ne Kaaba gile sama yonantu bi, sama kilifa gi, comme da ngeen ko xeeñ, man xuma ci soxla, ba tey warut ko. Kon luñ xeeñ sa kilifa buñ la ko joxee bu ko jël. Xafara gas na albiira teen ba, jëxa sa waajal na aljey sa lël ba, ëhdaa ba tey haddiyal na alhadiya hadiyu ma, moo ko yëkkati joxe ko ca Hudaybiya moom Sayyidina Usmaan. An saddahu ba dëddu ko, ba dëdduloo ko ahdaaw noon ya, an ji dafa dolleeku lama saddahu rek ba dëdduloo ko al ahdaaw noon ya, tere ko yonantu bi, mu ne man xawma nga soxla. Wa abaa bañ na an yatuufa muy wër bil bayti ca Kaaba ga, islam yët nu ba jegewut minu ca Kaaba ga Ba jegewut finaawu dingare minu ci moom ila nabi jëm ci yonantu bi. Ba yonantu bi jegewut dingareeb Kaaba ga, mu ne xamatuma ci soxla. Kon nag fa jasathu faye na ko xan xaa ci moom bayxatu ridwaan, njaayam ngërmande ga, muy laqad radiyallahu yeddun loxo min na bii bàyyi ko ci yonantu bi bay daaw bay aji weex. Yonantu bi ne fekk seytaane dafa siiwal ne rey nañ Usmaan. Yonantu bi ne ñëw moon ngir xeex de, waaye xam nga ndawal buur fi ñu ko mosee rey muy ambassadeur xeex mënta ñàkk. Mu ñëw sama loxo bi mooy man, sama beneen loxo bi moo xuutu Sayyidina Usmaan, dóor ko ca ne ñëw leen ngeen jaayante. Xam nga ne loolu moo gën a for fuuf ba Alquran ne laqad radiyallahu anil muminin iz yubayi'unaka taxta shajara. Kooku mooy Sayyidina Usmaan. Adabun teggiin indahu nekk na fa moom. Te daa xafati ful na te fulul na amaalu jëfi bi tarki ci bàyyi loola ñu may ko te xañ ko kilifaam. Xabasa baax na li udabaawu ñu yaruña. Ba tey tamit wa aliyin say tedd nga feeñ na ci Aliyu sin wi nabi kay mbokkam yonantu bi. Wa man mooy ki nga xam ne diinu fuaadi aadaay sama xol, baax ak sama xol wi daaduhu mooy suu daaduhu mooy sopp ko, wa walaahu ak méngoo ko rek. Sama xol bi yëpp Aliyu rek la bëgg. Wal wasiiru mooy aji dimbale ja, mooy ministre ba, ibnu Hammi doomi bàyyi taxam Abu Taalib ko jur, dégg nga, fil mahaali ci kawe. Wa man mooy ki nga xam ne wala nga ne wa tasxadu dana texe usra wooy dimbale ña minal ahli tukkee ko ki ñooñ. Xam nga ne ku baax ñaareel Yàlla dana ko tàggatal ay mbokkam yu baax ñu koy jàppale ba xamee ca lu baax. Loolu la Yàlla defal yonantu bi ci Aliyu, defal ko yonantu bi tamit ci yonantu bi ci Aliyu. Moom la noonu yow Yàlla na nga méngale képp ku méngoo Aliyu méngoo ko, képp ku bañ a Aliyu bañ ko. Loolu kon loolu la ko yonantu bi doon ñaanal. Mooy ki gën a bëri xam-xam ci saxaaba yi, mooy ki njegenaayoo doomi yonantu bi gën a foor ci yonantu yi, ci doomam yi, nekk sangi jigéen ñëpp di Sayyidatuna Fatima. Mooy ki nga xam ne yonantu bi dafa daan wax ne ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha, ba xam-xam bu doon néeg, man maay néeg ba, jëmmi néeg ba, Aliyu mooy buntu ba. Nit ku baax la, ku bëri xam-xam, ku yéeme, daana bëri xam-xam di wax lu tumuraanke bu mu gis saxaaba yi ne ko xanaa yonantu bi dafa lay beral ay cours yu mu lay jàngal? Mu ne déedéet, wallaahi xanaa ak dégg gu Yàlla jagleel ak jaamam rek. Lam yasidhu dolliwut ko kasful xitaa huññi muuraay yaqinan ngir ak hóolu bal li fi nekkoo moom sam si jant la sax, jant bi la maa xale yi nekku ci moom xitaawu muuraay. Mu ne bëgg naa Yàlla xam ko xam goo xam ne bu mu huññi doon lépp ma jàkkaarloog mbir yëpp mënu maa dolleeku dara. Batterie portable laa bu xas fees, boo ko dugalee ci courant bi tamit ne damaa bëgg mu sarse, dootul sarse benn tomb, ndax la ca waroon a nekk fees na tepp. Loolu la ko Yàlla defal. Kon kooku mooy Sayyiduna Aliyu, ci moom la tedd nga xem. Wa bi baaqi asxaabika, sa tedd ba tey say tedd nga feeñ na ci li des ci say saxaaba. Al musiri bay aji feeñ tartiba tofal ga fii naa ki ñun. Ñi nga xam ne toftale ga nga leen toftale tartiba muy fukk yi nga dëgal aljaana ma tudd ñeent ña. Feeñ na ci ñun, feeñ na tartiba, feeñ na taf linum seen ak gënal wala wa méngoo ga. Waaw waaw. Ba tey moo tax mu ne baaqil xasra rek bi nga xam ne tartib ba ak seen méngale ga feeñ na ci téere siira yi, ñooñu lay bëgg a tudd ni nit ñu baax. Kon nag tudd na xaaj bu njëkk ba, mu ngay tudd juróom benn yi nga xam ne ñoo des ca xaaj bu mujj ba. Kenn ka Talxatu lañ koy wax, Talxatul xayri, Talxatu mu baax ma. Keroog xareeb Uhud lañ koy tuddee Talxatul xayri. Moom nag daañ ko wax Talxatul jawaat, dàkkantal gune xam na ko. Moom yonent bi gërëm na ko ci xàndandoor. Xareeb Uhud bi ñëpp dawee, musrikuuna yi ñëw xàq yonent bi, moom kenn fa desoon, ñi koy jam muy protéger yonent bi ci jëmmam. Ku baax la woon. Fekk nañ jaasi yaak jam-jam yiñ ko def mu tegu ci yaramam wi, kenn xamut ni mu toll ca bëriwaay ga. Fekk Ibnu Xamata moo xoote ne rey naa yonent bi, ñëw leen, rey naa yonent bi, ñëw leen. Abu Sufyaan ñëw jege fu jege, su ko defee ne afil xarmi Muhammad, ndax yonentoo ngi fi, ndax afil qawmi kon Muhammad. Yonent bi ne bu leen ko tontu. Mu ne afil qawmi Ibnu Abi Quhaafa, yonent bi ne bu leen ko tontu. Mu ne afil qawmi Ibnul Xattaab, mu ne bu leen ko tontu. Abu Sufyaan ndeysaanam kontaan, jàpp ne ñii ñëpp dee nañ. Mu yuuxoo nag, ci lañ ko xamal Ne ko ku mën a sotti say ronxañ rek ngir teggiin ba tey mi ngi fi. Su ko defee nag, mu dégg kàddu ga, fa qaal lahu balaa baqa laka maa yuxsika, ku la mën a gàcceel ba tey mi ngi fi. Fa qaala lahu Abu Sufyaan an sadaka laa yaa Omar, aqutila Muhammad am laa? Yow Omar, wallaay wax maa ngi lay lentalu ci Yàlla, ndax rey nañ Muhammad wala déet? Fa qaala lahu laa wallahi huwa al aan hayyun yasmau kalaamaka, mi ngi dégg sa wax ji. Fa qaala lahu anta hindi asdaqu min Ibnu Qum'ata, yaa gën a dëggu ci man Ibnu Qum'ata, donte maag moom ñoo bokku diine te moo wax ne rey nañ yonantu bi. Foofa nag la Abu Sufyaan commencé di bàkk naan ahli hubal, ahli hubal, lu ne muy wax. Yonantu bi ne tontu leen ko, ñu tontu ko ne allahu ahla wa ajal, allahu ahla wa ajal. Abu Sufyaan ne inna lana al usa wala usan lakum. Yonantu bi ne tontu leen ko allahu mawlana wala mawlan lakum. Loolu lay wax si nii. Talxatu nag moo taxawoon di défendre yonantu bi, jam-jam ya tegu ca yaramam wa lépp mu dékk ko. Keroog lañ ko tuddee Talxatul xayri. Fekk ñëpp a daw, saxaaba yi ñetti xaaj lañ def, xam nañu daw del si xaatuñ, ña dawoon te del si xaatuñ, ñu ne Seydina Usmaan ca la bokk. Léeg-léeg sax di tooñ ko ne ko fàtte nga sa dawi keroog Uhud ya, mu ne loo cay fàttaliku, Yàlla ne na xafallaahu, Yàlla jéggal nañu, loo cay fàttaliku. Xam nañu daw ba mu sor ñi del si xaat, Abubakar ca la bokk. Xam ñoo xam ne dawuñu, Talxatu lañ ca lim, mooy Talxatul xayri, Talxatu mu baax ma. Almurdi ka de kuñ gërëm loo, rafiqan ci àndandoor, waahidan di kenn, yow ma farati, waahidan bi muy nekk di kenn, yow ma farati ba dawee rufaqaaw seq ya, moom kenn fa desoon. Ba tey tamit wa xawaarika, say tedd nga feeñ na ci sa xawaari yi na yi. Subayru laay wax, abil xarmi mooy bàyyi sang ba, allazi sang ba nga xam ne an jabat jur na bii ci moom asmaawu, asmaawu. Bu la nee nga ne mooy borom si mooy sang ba ak nga xam ne doomi asmaawu la, asmaawu moo ko jur. Kon ku tedd tedd la, kooku mooy Subayru abil xarmi. Yasiid bil, maanaam yuridu bil xarmi, namm ci sang xarmu bi mooy doomam yi. Doomam ja nag mooy Abdullah ibnu Subayri ak Mus'ab ibnu Subayri, Urwatu ibnu Subayri, ñii ñëpp moom ay doomam lañ. Su ko defee tamit nag ku baax la moom Subayru yu, Asmaawu binti Abi Bakar biñ daan dàkkantalee saatu nitaaqayni, mooy yaayam. Kon moom mënta ñàkk a baax, ku baax la. Kon nag moom lay wax maa yuridu bihi fa hiya ashraf, maanaam ashrafal iblu. Qaala Subayru bihi sharafa Asmaawu binti Abi Bakar saatu nitaaqayni. Mu ne wa xawaarika Subayri abil xarmi allazi anjabat jur na bihi ci moom asmaawu. Asmaawu moomu mooy Abdullah ibnu Subayri bi la cay namm. Su ko defee kon nag doomam ya mooy Abdullah ibnu Subayri ñu mel noona, moom la jur, dégg nga. Wa safiyayni, sa ñaari soppe ya, sa tedd nga feeñ na ci ñoom de. Taw amal fadli, ñaari seex yi ngëneel ya laa wax, Saadin la ak Saïd. In uddati ndéem limeef na asfiyaawu xarit ya. Kon nag Asmaawu binti Abi Bakar mi nga xam ne mooy mbokkam Sayyidatuna Aïcha, anjabat bihi ay atat bihi fi gaayatin min an naja wa saja wa zaka wa jawdati ra'yi, Sayyidatuna Asma ku ko andi. Kon nag sa ñaari xarit yaa ngoog, Saad ak Saïd, ci ñi nga dëgal aljana. Talxatu moo doon juróomeel, Subayru yu di juróom mbenneel, Saadu juróom ñaareel, Saïd juróom ñett. Wam nu Awfin mooy juróom ñeenteel, mooy saxaabi yu bëri xalal boobu, tabe lool, bëri woon xalal, lu yonent bi bëgg mu joxe ko. Man mooy koo xam ne xëwa na doxadal na nafsuhu bakkanam ba dunyaa àdduna bi baslin ci yulli yemut duhu dana tëbb ko israawu ak bëril. Mooy ne nu xalalam gën a bëree mu gën a dëddu àdduna. Xalalam nit ñee ko gis waaye moom gisul ko. Ku dëddu woon àdduna la, ku bëri woon xalal la. Bokk na ki ñi ëpp xalal ci saxaaba yi. Daana wax ne fu ma toogati bu ma jugee na ngeen fa dem ngeen vérifier ko, mën naa fa fàtte sama xaalis. Moom la yonent bi séexale woon ak maanaam Saad ibnu Rabia.
Ba mu ñëwee mu ne ko damay séddoo yow sama xalal, mu ne ko wan ma yoonu marché bi rek te nga toog. Ba mu ko wanee muy jënd ak a jaay ba Yàlla hubbi ko mu bëri xalal lool. Kooku mooy juróom-ñeenteel ki ñu yonent bi dëxal aljana, di nit ku baax, ku ragal Yàlla, ku sell, ku bëri xalal te dëddu àdduna. Wal mukkana sa tedd nga feeñal ci kiñ dàkkantalee Aba Ubaydata, Aba Ubaydata mu Jaraax, id yax si bay dàkkantal illee jëm ci moom omanaaw ñu ñu hóolu ña omaanata ak kóolute, moom lañ daan wax aminul umma. Abi Ubayda ibnu Jaraax mi ñu rayoon xareeb, moo rayoon baayam xareeb Badar, diri bopp ba indil ko yonantu bi. Yàlla wàccee ci moom laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axiri yuwaadduuna man xaada Allaha wa rasulahu walaw kaanu abaahum, balaa ja jeex. Moom mii moo taxoon ñi wàccee ko. Moom la ñu tuddee aminul umma. Dañ daan wax, dañu solo ci xadis ne inna taifatan min al arab aslamu fa talabu min rasulillahi sallam an yab'atha fihi man yafqahuhum fi diin wa yahdihim. Dafa am benn kuréel ci arab yi bañ tuubee ñi sàkku ci yonent bi kum leen yónnee mu jàngal leen seen diini te gindi leen. Mu ne leen la nabxasanna maakum as-saaliha al amina, wallahi danaa yónnee ci yéen nit ku baax ku hóor. Qaala Omar, mu ne man ma guddal doq foo ne man lay doon, te taawaltu laha an akuna ana huwa. Falama kaana gadan wa tahayya baasa lahum ila ahlihim, naada Abu Ubayda ibnu Jaraax. Bu ko defee fa jaa ilayhi, wala nga ne nuudiya wa naada la naada Abu Ubayda. Su ko defee naada Aba Ubayda ibnu Jaraax, ba mu ñëwee fa baasahu, mu yónni leen ca ñoom, mu jàng leen seen diine. Kooku mooy fukkeel ci ñi yonent bi dëgal aljana. Aljana nga jëm, aljana nga jëm ba muy fukki nit. Te keroog ba leen ko yonent bi waxee, keroog lañ gën a góorgóorlu, gën a takkaayu, gën a mën a jaamu Yàlla. Ñun ñi waxagul dara nag, kon war nañoo gën a góorgóorlu bàyyi caaxaan yi.